Asalaamaaleykum ami chers internautes Solution TV, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax, di leen jaajëfal. Tey nag ñu ngi fii ci Patte d'Oie, ñëwoon rek ngir waxtaan ak ñi nga xam ne, wala ñëw ngir waxtaan ak ñi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk, seen joxe seen xalaat ci giga meeting bi nga xam ne Ousmane Sonko woote woon na ko ndiki samedi passé, ak cotisation yi nga xam ne mi ngi koy laajte. Waaye tamit dinañ laaj aussi tamit ci li nga xam ne moom moo xew foofu le ca Bakel, arrestation ki nga xam ne moom mooy leaderu mouvement Gëm Sa Bopp di Bougane Gueye Dany. Ana nan lañ ko gisee? Loolu moo tax ñu daal di teew fii ci Patte d'Oie. Lay Diallo la moo nekk ci caméra bi, ñu daal di dem rek daal di waxtaan ak ñoom, ñu wax ñu la nga xam ne moom mooy seen xalaat.
Bon, xanaa di ci kontaan bu baax a baax, di am naqar ci niñ ko bëggoon teewe te teewe wuñ ko. Loolu moom bokk na ci li ñu naqari trop. Et puis di ko xamal ne teewe wuñ ko, mais man mii am na ñu ci bëri ñoo xam ne bëggoon nañ koo teewe te teewe wuñ ko, ba yëkkati seen xaalis bàyyi ko sama loxo pour ma fexe ñoom ñu jot ci. Te incha Allah dinaa def le tout pour ñoom ñu jot ci. Te xam naa ne loolu ma gis foofu gi aw amul beneen politicien boo xam te ne mën na ko am foofu, amut. Loolu moom bu yeboo opposition bi nañ dem tëdd nelaw te xaar te yor xolum muñ, incha Allah. Jaajëf.
Mais ñi doon wax que ne Ousmane Sonko ndaw ñi dañ koo bàyyi, ndaw ñi léegi toppatuñ ko, est-ce que loolu nekkul ab tontu ni ki samedi passé?
Ousmane Sonko, ndaw ñi buñ ko bàyyi bàyyi lekk. Bés boo gisee ne bàyyi nañ ko, jàppal ne bàyyi nañ lekk bu soobee Yàlla.
Ah bon?
Loolu leer na. Bañ ko bàyyee bàyyi nañ lekk, incha Allah.
Kon daal mooy wane que ne bàyyi ko du yomb.
Ah, ku mën a bàyyi lekk rek de mën nga ko bàyyi.
Te ko bàyyi ko yomb.
Képp koo dégg muy toog di naan Ousmane Sonko rëcc naa li tax ma votel ko, ñeme la waat ne kooku mosu ko votel. Ñun ñi ko votel du ñu mos a toog ba découragé, incha Allah, voilà.
Mais mu nekk ab mbir moo xam ne pour la première fois ñu nemmeeku ko, ab meeting am entrée, parce que entrée 1000 francs la woon.
Ah, mais loolu moo lay won ne dañoo gëm seen leader rek. Gëm ko moo tax tey jii mu woote ne képp kuy ñëw balaa ngay dugg da ngay fay, te ñun dañ koo gëm. Ba ñi demul sax dañoo fay, ñi demul sax dañoo fay joxe ko fii ci garage bii. Xaalis baa ngi ne ak siñ jaas, mais mu nga ko moo tey xaalis bi. Kon loolu ngëm-ngëm la, voilà.
500 millions ngeen dajaleegum, Ousmane Sonko 1 milliard la laajte balaa le 17 novembre.
Mais est-ce que Ousmane Sonko li mu la wax dafa leer de? Da la ne calcul bu njëkk bi 500 millions lañ dajale, waxu la ne loolu lañ dajale lépp de, voilà kon.
Pour le moment, maanaam ni ki instant bi bu ñuy wax ni 500 millions moo fi nekkagum te 1 milliard la soxla ni ki dimanche.
Moo tax ma ne la bu muy wax depuis kañ la woon samedi, te dafa ne woon calcul bu njëkk bi ñu def mooy 500 millions, mais journée boobu est-ce que calcul nañ ñaata lañ dugal ci jour des?
Mais 1 milliard la soxla.
Bu soobee Yàlla day ëpp, waxuma la mot, mais da koy ëpp, incha Allah.
Voilà, mais nan nga gisee jàpp bi nga xam ne jàpp nañ ko Bougane Gueye Dany foofu la ca Bakel?
Bougane Gueye Dany, man moom li ma gëm mooy Bougane dafa yab nit ñi, man loolu laa gëm. Ay alkaati nan lañ mën a taxawee ne la defal lii nga ne doo ko def? Loolu manquement de respect la. Kooku bañ ko arrêté wut woon dañoo ñàkk fu la, voilà.
Mais ñii di wax que ne Bougane jàpp bi da koy may buzz ak loolu, est-ce que loolu nga gëm?
Mënu koo yóbbu fenn. Bougane jàpp ko ñàkk ko jàpp a yem, amul dara lu mu ko mën a may, ndax ñi nga xam te ne ñooy coow ci Bougane sax ñooñu dinañ bàyyi di wax ci moom, ndax patriote gasay wax ci moom, amul kenn ku koy waxal, te ñun bàyyi nañ ko, jëfe nañ ndigalu pere, incha Allah.
Lan moo ko gën a nekk farata?
Ah, yow mën ngaa nekk jiite population, nga ne yaa nekk premier ministre, ay sa njaboot lu mel ni comme Bakel, yow nga war faa mën a dem taxawu leen, ngay taxaw fii di organiser ay meeting. Am na loo xamante ni xel nanguwu ko. Li gënoon rafet tey mooy moom mu dem fekk waa Bakel, ànd ak président, taxawu leen, jooy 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 jooyle leen, mais pas président dem moom mu toog fii di meeting ni day lijjanti xaalis. Kon jàpp na ni ñun jàpp na ni waa fii ñoom ñoruñu ko. Première deuxièmement bi nag, li ma gën a naqari mooy li ñu def Bougane Gueye Dany.
Voilà, li ñu def Bougane dinañ ci ñëw. Gis nañ bu baax a baax Ousmane Sonko woote meeting, def ko li nga xam moom mooy entrée pour la première fois mu am ci histoire politique Sénégal.
Non, man moom Sonko moom bu dee dëgg rek nga bëgg a dégg, wax dëgg Yàlla man musuma neex moom, man voté lu ma ko. Te tamit nu mu war na mën a sóoraale nii moom ba mu nekkee opposant liñ ko doon def nii moom la ko Sénégalais doon xeexal, kon tey waru ko def Bougane, parce que Bougane am na droit dem Bakel, non am déet?
Am na droit bi.
Am na droit bi dem Bakel, mais waruñu koo téye di ko kar.
De l'ordre aussi, suñu joxewee ndigal ne ko mu taxaw, est-ce que nekkul tamit daf ko war a jëfee?
Waaw, man ci li ma dégg ci vidéo bi, Anta Babacar Ngom li wax dani ñun depuis bi ñu taxawee fi ci suba ak léegi, léegi timis jot na te président jógeegul Matam pour dem Bakel. Kon dèjà ñoom war nañ noo bàyyi ñu dem Bakel saafantoog askan wi, yóbbul leen liñ leen bëgg a yóbbu, retourné waat te duñ jàpp, duñ dajanteeg président. Kon dèjà ñoom liñ doon jaay doole gi ñu doon wax, ñoom isaan ñu ngi ko commencé di ko def Bougane. Loolu la.
Kon daal gis nga ne jàpp boobu nekk lu war.
Du yoon, du dëgg, jaay doole dong lañ koy def.
Mais ñii di wax ne loolu Bougane buzz la ci bëgg moo tax mu def ko.
Bougane am na buzz. Bougane moom ba mu demee gérer ay téléem ak entreprise am la am buzz bu yàgg.
Ziga meeting ni ñu ko gisee de mooy réussir na à 100 % par rapport ak jeunesse bi Ousmane Sonko doon woote, ñu doon topp ci ginnaawam léegi boobu ba léegi. Yaakaar naa tey lañ gën a mobiliser wu topp ci ginnaawam ndax yaakaar bu rëy bi ñu am ci moom, waaw.
Ñii doon wax que ne Ousmane Sonko ndaw ñi dañ koo bax, ndaw ñi toppatuñ ko, loolu tamit nan nga ko gisee?
Non, loolu c'était une question pour diaboliser la jeunesse rek. Loolu rek la woon. Mooy politiciens yoo xam ne yàgg nañoo xeex Ousmane Sonko. Buñ ko xoolee depuis 2016 ba léegi, ñi bëgg ñoo xam ne bëgguñu ko woon ñoo nekkoon ci ginnaawam di jéem a diaboliser xale yi rek, di naan Ousmane Sonko bàyyi nañ ko ak yooyu. Mais Ousmane Sonko tey la ko xale yi gën a bëgg, tey lañ gën a topp ci ginnaawam ndax yaakaar bi ñu am ci moom. Yaa ngi comprendre? Parce que réew kenn du ko defar ci 7 weer, parce que R+ sax boo ko doon tabax nii nii tey jii, lu mu gàtt gàtt faw nga def ay 6 7 mois. Waxatuma la ab réew goo xam ne dañ ko fekk ñu yàqate ko, tas ko tasar. Comme xam loolu day xut a defar. Kon faw ñu may ñu jéem koo may tuuti temps rek ba ci kanam ñu xool ba xam bu ñu amee majorité à l'Assemblée nationale, léegi lépp li ñu bëgg a doxal, après bu boobaa ñu jéem koo doxal, appliquer ko. Comprendre? Parce que manoo maye bopp ba pare rocci lamañ quoi. Kon bu boobaa day jafe. Nañ ko jéem a jox majorité bi rek, votel ko, après mu doxal.
Voilà, 500 millions yi nga xam ne dajalee gum nañ ko pour le moment, te Ousmane Sonko nee na 1 million la, 1 milliard la bëgg.
Non, ci li ma yaakaar moom mën na koo ëpp sax, mën na koo ëpp parce que nit ñi am nañ yéene bi quoi, am nañ yéene bi trop ci Ousmane Sonko. Nañ gën a góorgóorlu rek, joxe mili addiye la quoi. Ousmane Sonko moom nañ ko jox addiye la rek, waaw.
Nan nga gisee jàpp bi nga xam jàpp nañ ko Bougane Gueye Dany foofu la ca Bakel?
Non, Bougane dañ ko war a jàpp parce que dafa dévier quoi. Bougane dafa dévier, dafa waroon a taxaw biñ ko stoppé, dafa waroon a taxaw quoi. Comprendre nga? Parce que yow ak li Bougane moom li muy woote wu moom la nekkul quoi. Moom li gars yi di naan day jéem a Sonko Sonko lu rek, te Sonko boo ko xoolee troisième ak bu Bougane xaajul bay bokk, du benn sax. Moom day jéem rek mais du loolu. Bougane dafa bëgg a victimiser wu ci kanam population sénégalais, maanaam comme buñ la jàppee jàppaat rek ab Sénégal dañ lay jox bopp, te alors du noonu. Ousmane Sonko dafa indi woon projet teg ko, nit ñi gis loolu yaakaar ci moom. Mais Bougane nag indi wu fi dara bu dul di jéem a topp Ousmane Sonko. Waxam yëpp Ousmane Sonko la. Même boo ko seetloo du wax sax ci président de la République, Ousmane Sonko, Ousmane Sonko rek la fi nekk. Comprendre? Léegi dafa bëgg a victimiser wu rek pour gars yi jéem koo jox bopp rek, mais Sénégal du noonu de. Day indi loo xamante ne c'est palpable, mu teg ko ci table, nit ñi xam ne Ousmane kii Bougane mi boo ko joxee réew mi dina ko doxal. Mais ku mënta gérer ab telem gii nga xam ne matul sax 100 employé, boo ko joxee ab réew ñun torox nañ. Bougane kay nañ ko bàyyi ci kaso gi rek ba ci kanam. Man loolu laa gis quoi. Yéene wu ma ko nag, mais nu muy doxalee la quoi. Parce que yàgg na Bougane boobu ba léegi mi ngi bëgg ñu jàpp ko, mais kenn faale wu ko. Xam nga lu toll ni le père de la nation toll nu Diomaye Faye nga koy naan day lu muy wax mooy yaa ma gën a xam quoi. Kanam bi bëgguma cee jaarat. Xam nga wax dañ koy rafetal, boo bëggee doon ab kilifa dafa am nooy doxalee quoi. Mais Bougane moom mooy loolu. Bougane xamul sax politique, amul benn base.
Waaw, Ziga meeting bi moom macha Allah, boobu moom benn la ci Sénégal depuis histoire du Sénégal ba léegi ñu ngi fi door a gis loolu. Waaw, gaa yi xëccoo moom nañoo nañ ku mën na def na gaa yi def. Boobu moom benn la fi Sonko rek waaw.
Mais fay bi nga xam ne am na ci meeting pour la première fois ñu nemmeeku ko ci Ousmane Sonko.
Ah.
Maanaam fay bi ndax samedi ku dugg da ngaa fay 1000 francs.
Waaw, Sonko ak jeunesse bi ñoo ànd rek. Sonko moom lu mu wax rek loolu la ñuy def. Te instant nii bëggul soxla wu xaalisu gouvernement bi lañ daan nañ daan def ba mu jël réew mi, noonu la ñuy continuer def ba mu toog normal ba mën a liggéey. Looloo tax ñuy fay pour assister meeting bi, loolu kese la.
1 milliard yi Ousmane Sonko laajte balaa le 17 nag.
Waaw, 1 milliard yi moom day teg. Man sama gis-gis moom 1 milliard day teg di dem, day ëpp 1 milliard incha Allah.
Mais gars yi ñu ngi laajte ba xam xaalis bi dem na bi ñu cotisé ñoom.
Nga xam.
Mais gars yi garage bi ñu ngi laajte ba xam xaalis bi dem na.
Xaalis bi dugal naa ko, laajte naa gars yi ba ñu jox ma, patriote yi yëpp joxe nañ, képp kuy patriote moom joxe nga, moom dugal naa xaalis, waaw.
Mais nan nga gisee jàpp bi nga xam ne jàpp nañ ko Bougane fële ca Bakel?
Ah, Bougane dafa tegul si yoon rek, Boo tegoo si yoon moom kenn du la jàpp, mais boo nekkee benn opposant boo xamante ne da ngay xool ci doxalinu opposant bi fi nekkoon ne da ngay jéem a jël yoonam te bokku leen. Li Yàlla may yemul de, li mu Yàlla may Sonko mayu ko Bougane. Te bu fekkee dafa bëgg a topp tànku Ousmane Sonko moom mënul nekk, parce que fi Sonko jaar mënu faa jaar, li Sonko def mënu koo def. Léegi nag bu ñëwee bëgg a forcer rang bi, bëgg a jël jékki-jékki salaamaaleykum, ma bëgg a doon, mën nga ma bëgg a doon opposant, loolu du demee noonu. Affaire da ngay tey dal, ànd ak dal, te xam ne affaire yi moom lu Yàlla dogalu mënoo koo am. Mais boo bëggee forcer tamit yoon dëkk bi dafa am yoon quoi. Boo bëggee doxal lu dul yoon tamit ñu teg la ci yoon rek.
Nit mënuñoo nekk si jafe-jafe, nekk si naqar, ngay woote ay mbumbaay ak ay xumbaay, loolu du yoon. Di woote ay maanaam tey waroon na tal leneen lu dul di woote Ziga meeting, parce que boo xoolee kii nu mu tudd dëkk bi Bakel, ay Bakel ak yooyu, seen maanaam seen kii seen maanaam ndox mi yàq foofu noonu, yàq tool yi, yaa ngi dégg, ñu amuñu fu ñu nekk. Yow taloo loolu ngay naan da ngay ay méga meeting ak yu kenn xamul, di woote ay mumbaay ak yooyu, loolu ko dafa waroon a éliminer meeting bi.
Est-ce que nekkul li président Bassirou Diomaye Faye dem fa moo waral?
Non, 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 non.
Waral moom tamit dem.
Bassirou Diomaye Faye bu demee foofu noonu nekkul ne moom tam Bassirou Diomaye bu demee foofu warul tax moom mu continuer di def di kii di meeting. Moom mooy jiite gouvernement bi, moom mooy nekk moo nekk premier ministre, yaa ngi may dégg. Moom si boppam waroon na même bu demul tamit, même bu demul mu naqarlu ko, bañ a woote, maanaam toog xam ne boo ko xam ne lii nii kat maanaam nekkul loo xam ne ni maanaam lu neex la, nekkul lu neex. Kon mu toog mu bañ a def méga, mu bañ a woote méga meeting bi di kii di mbumbaay ak di woy ak, parce que ay woykat da fa nekkoon ñuy woy di fecc ak kii amu. Kon dèjà kon naqarlu woo maanaam li nga xam ne ni moom moo xew fële, parce que li xew fële moom jéggi na dayoo. Ku amul ku maanaam ku leen yërëmu rek amoo xol, ku leen yërëmu rek amoo xol. Bougane Gueye Dany nag li ñu ko jàpp moom du yoon.
Bougane jàppam bi.
Mukk, ànduma ak Bougane nag, mais du yoon. Waaw, parce que yow nit ki mu ngi dem di dimbale ji ñoo xam ne ni maanaam dañoo nekk si ay jafe-jafe, yow nga ko waroon am accompagner waa ko ba pare di ko maanaam di ko di tax di def loo xam ne ni maanaam di ko maanaam di ko di salte, loolu du yoon.
Mais la gendarmerie suñu waxee ab nit taxawal jox ko ordre, est-ce que du Bougane daf ko waroon a respecté yooyu la ordre?
Dëgg la, Bougane dafa waroon a respecté ordre yi, mais tamit mais boo xoolee man seetaan naa affaire yi, yaa ngi may dégg, dañ ne ko président mi ngi foofu, kon nag maanaam waroo dem. Mais président jaww ji la aw, awul si suuf. Bakel yaatu na, yaatu na yaatu waaye boo xam ne nii Bougane Gueye mun na faa nekk, président nekk fa te duñu laale. Te lii loolu sax tey Bougane Gueye Dany ak président bu ñu fa daje woon sax loolu moom moo gën a rafet sax. Tey bu ñu fa daje woon saafante nuyonte, yaa ngi may dégg, président xam ne kii nii dafa ñëw pour bokk ak man si naqar bi nga xam ne ni moom la Sénégal yi di dund, yaa ngi dégg, loolu mu war see kontaan sax, moom président war see am fier kontaan si loolu. Comme lii nii war ñu ko def, war ñoo jàpp.
Président bu nekkee ci benn lieu, keneen kuy ñëw da ngay xaar parce que c'est le père de la nation.
Waaw, loolu dëgg la, président bu nekkee si benn lieu da ngay xaar, dëgg loolu am na, yaa ngi may dégg. Mais lii nii lii nekkul loo xam ne nii maanaam si ay affaire yu jafe-jafe la. Affaire lii nii maanaam pour Sénégal la, lu loo naqaru Sénégal la. Loolu Sénégal bu nekk war na mën a jóg naqaru loolu. Bu fekkee ne am nga loo xam ne ni maanaam jàppale nga jàppale leen ko, nga dem yóbbu ko sa ndimbal jàppale leen ko. Loolu Sénégal, loolu président si boobu warul sax maanaam di am ay jeexi jax si loolu la see war a kontaan, war see jàppale maanaam Bougane Gueye Dany si loolu mu def, mu war ko see félicité, mais pas nag ñuy nekk fii di ko bunu xatal ak xam nga di ko jàpp ak di ko tëj, nañ ko bàyyi.
Voilà, merci beaucoup. Gis ngeen bu baax la nga xam ne moom lañ fi jëlee fii nii ci Patte d'Oie ci Ziga meeting bi. Nag am na ñoo xam ne rafetlu nañ bu baax a baax woote bi nga xam ne Ousmane Sonko woote na ko, ak ñu doon wax na Ousmane Sonko ndaw ñi dañ ko daal di bàyyi. Ziga meeting bi nee nañ kat weddi na lépp ndax dafa daal di fees dellu. Ousmane Sonko réussir na pari de la mobilisation bi. Am na ci ñenn ñoo xam ne jàpp nañ boobi les Ziga meeting waru woon a am ndax dafa tombé Bakel di dund loo xam ne ab jafe-jafe. Ousmane Sonko waroon faa dem ànd ak le président, mais mu toog fii di woote Ziga meeting, loolu warul. Xalaat yi nag ku nekk xam ne bokkul ci li nga xam ne mooy jàpp Bougane Gueye Dany aussi. Am ñoo xam ne nañ kat Bougane la mu def waru ko woon def, te jàpp bi ñu ko jàpp lu war la. Ñenn ñi jàpp ne Bougane kenn waru ko woon jàpp ndax le président su nekkee Bakel aussi moom war na faa dem ndax Bakel yaatu na bépp yaatu. Mu nekk daal xalaat boo xam ne tey moo fi rusandi fii ci Patte d'Oie. Di jaajëfal bu baax a baax ndam yombul ndax jàpp na ci liggéey bi bu baax a baax.
Lay Diallo moo nekk ci caméra bi. Kanji ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, topp i tamit ndiki noonu di leen joxaat dig daje ndiki ëllëg ak jàmm ak yeneen i programme.